Moo am ci parrainage pour élection présidentielle 2024 bi.
Boobu waruñu ko seetaan, c'est antidémocratique.
I'm continue.
Parrainage bi mat na.
Non, parrainage kenn matalagu ko.
D'accord.
Parrainage bi, parce que waa ji am doole ji moo nekk parrain yi. Parce que actuellement parrain yi nangu ñoo parrainé kenn tant que Ousmane Sonko jotul ay fiches am. Loolu moo ne ci terrain bi, ñun ñëpp ñuy parrainé, on le sent.
Waruñu ko seetaan, c'est antidémocratique. Ni ñuy waxee président Macky Sall ne ko bàyyil ñëpp bokk, noonu la ñuy waxee tamit képp koo xamante ni tey jii am nga 13 députés à l'Assemblée nationale, nga bàyyi le parrainage citoyen.
Tey pour jël rek benn exemple, mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ñu jiite, mooy waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom am nañ 82 députés. Maanaam lu mu bon bon bon, bu leen neexoon dinañ am cinq candidats boo xam ne soxlaaw ñu parrainage kenn.
Kon nag parrainage bi dafa am retard bu ci am. Ñi ne ci terrain bi, candidat yëpp sentir nañ ko. Li tax mu am blocage mooy Ousmane Sonko moo bloqué parrainage yi. Sénégalais yu bëri nangu ñoo parrainé ndaxte dañ ne xamaguñ ban sort lañ réservé à leur candidat majoritaire au Sénégal kay Ousmane Sonko. Bis buñ ko bàyyee ba pare nag, buñ ko parrainé lee, xëy na dina bootaale ñenn ñi. Loolu nag moom mooy mbir mi. Donc man affaire bi damay wax ni mu amee, parce que juru ngay wër-wërlu ak di wax loo xam ni yow boo tëddee doo nelaw wala da ngay wóor na ci kàcc rek nga nekk. Man dama koy wax ni ma ko gëmee, woot du wax ji, waaye nag wax ko ni mu amee.
Moo tax message bi may lancer population yi mooy bépp candidat boo xam ne am na ay député, bépp candidat boo xam ne am na lu mat 13 députés à l'Assemblée nationale, xam leen ne même bu dee moom ngeen àndal, moom matal na parrainage, parce que bu demee loolu lay déposer. Et que ku fi jox sa parrainage candidat boo xam ne matal na parrainage ba pare, sa candidature, sa parrainage du moins, poubelle ba ca mbalit ba la koy sànnee ci.
Aux candidatures indépendantes wala qui n'ont pas encore un appareil politique très fort, ñoom parrainage citoyen boobu ñu dem citoyen yi daal di leen di parrainer.
On le sent. Depuis que Sonko ni bu leen parrainé, xaar leen ba ci kanam ba lépp leer ñuy doog a def parrainage yi.
Waaw.
Dafa tax parrainage bi dafa yéex. Même waa nguur gi ci ay pexe la ñuy def pour parrainer. Dañ naan dañuy financer, dañ naan dañuy recruter, ci yooyu la ñuy jaar ak di woo nit ñi di leen jéem a yaakaarloo pour que ñu mën leen a jox seeni carte d'identité ñu parrainer leen. Mais ku ci dem fësal ne man système bi laa fi nekkal, damaa bëgg ngeen parrainel ma. Sénégalais yi dañoo doyal ci système bi, duñ la parrainel.
Fàttali mbokk Sénégal yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ne leen na ngeen xàmme bu baax ñooñu nga xamante ni tey am nañu soit des 13 députés, soit ñu am 420 maires, ne doyewuñu parrainage citoyen dara.
Lii dëgg daal mooy parrainage bi. Blocage am na ci ñu bëri ci terrain bi actuellement. Ñi nekk di parrainer, kenn mënu cee am 30 000 parrain. Parrainage bi dafa jafe actuellement, dafa metti. Pourquoi? Parce que Sénégalais yi seen xol neexul, dañoo jàpp ni dañoo bëgg a jaay doole Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko comme nee na leen téye leen seeni parrain. Parrainage bi dafa yéex actuellement, ñëpp a ngi jéem nag. Mais pour nga xëy parrainer ñetti fiche, muy 30 personnes rek, dafa jafe. Donc parrainage dafa yéex pour ñëpp. Mais man daal li ma jàpp mooy man Dame Mbodj, parrainage mënumaa të. Loolu laa gëm ba fa muy mujj mën na maa dajale parrain yi, incha Allah.
Jërëjëf Dame Mbodj, jërëjëf.
Sabotage ak yàqalaate ndax bañ rek ñi nga xamante ni ñoom la Sénégal am yaakaar ñu bañ a agsi tey ci loolu. Carte d'identité nag.
Viewers, I apologize. I'm continue.